Waa salaamaaleykum, ñu ngi fii ci Guinaw Rail Sud, ñëwoon interroger li nga xamante ne ñooy supporteru Sénégal yi, du les 12e gaynde, naka lañ gisee match Sénégal beeg Guinée équatoriale bi. Yaa kon nag ñu ngi janoog fii suñu benn naataango, ñu ngi tudd Khalifa Sow. Khalifa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Khalifa, naka nga gisee match Sénégal beeg Guinée équatoriale?
Ah, match bi de, ni ma ko gisee moom, gëm naa ne ndam rek, parce que moom Sadio Mané sànq mu ngi nekk en forme moom. Non, dañ ciy génn quoi.
Kon tey boo doon conseil Sadio Mané, loo koy conseil?
Non, Sadio Mané moom damaa war a lenn rek laa koy conseil: na jël équipe bi boot ko, te xam ne mooy leader, bañ a def benn loo xamante ne day tax ñu naan Sadio Mané, Sadio Mané, Sadio. Na jël affaire yi teg ko ci kawam, xam ne moom mooy responsable équipe bi, dem jëli coupe bi ñëw, loolu kese la.
Boo doon conseil Aliou Cissé?
Non, Aliou Cissé moom damaa jàpp ne amagul équipe. Waaw, amagul équipe type quoi, parce que moom amagul choix. Tey mu dem fii, tey mu dem fii, moo tax kenn xamagul équipe type Sénégal. Loolu daal mooy cetam, na ko dindi.
Waaw. Sénégal di football ak Guinée équatoriale, ñu bëggoon nga wax Guinée équatoriale.
Non, ñooñu xamuma si ñoom dara. Xam nga lan laa xam si ñoom? Sénégal dóor leen dóor yi métti, ñu dem seen yoon.
Non, ñu bëggoon yow nga wax Guinée équatoriale.
Xamuma si ñoom tous.
Non, waxal Guinée équatoriale,
Non, ñooñu non, lu ma ci wax.
Guinée équatoriale.
Guinée Équatoriale.
Maa ngi fi.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm baax.
Na nga gisee match Sénégal bi?
Ah, Sénégal yàlla na gagné Guinée.
Guinée équatoriale.
Guinée Équatoriale.
Ok. Waaw soxna si, naa def?
Maa ngi fi.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Na nga gisee match Sénégal bi bii di ñëw?
Waaw, match Sénégal bi xanaa di ñaanal suñu gaynde rek ñu gagné. Ñu def ko comme bii passé rek.
Waaw. Tey lay wax Sadio Mané.
Waaw, Sadio Mané moom maa ngi koy ñaanal Yàlla wér. Ah, mu ñëw jouer, dugal ñu ay bii, ñu gagné, dem quart de finale, dem la quart de finale la demi Ah, demi finale boog, dem demi finale.
Final, dem demi finale. Sénégal ak Guinée équatoriale, ndax mën nga wax Guinée équatoriale?
Guinée équatoriale.
Sëñ bi, naa def?
Maa ngi fi, maa ngi war.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si sant, alhamdulilah.
Waaw, noo gisee match Sénégal bi?
Ah, match bi, ah, dañuy ñaan Yàlla ñu may ñu ndam rek. Waaw, ñu ne Guinée équatoriale, soo xoolee joué nañ 12 matchs, neuf yi victoire yëpp ñun ñoo ko am, mais ñoom deux matchs rek lañ ñu gagné, benn bi dañ koo match nul.
Waaye yow, selon yow, loo gis, Sénégal ñaar lay dóor?
Non, man si gàttal ñun daal dinañ am ndam la, mais dinañ dugal deux bii daal.
Dinañ dugal deux bi.
Waaw.
Sëñ bi, naa def?
Waaw gars, maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Sant nii kay.
Noo gisee match Sénégal bi?
Waaw, mais Sénégal day dóor de.
Ah.
Waaw, day dóor, day dóor, day dóor. Mais Aliou Cissé laal.
Waaw.
Na teg maa li mu bi paas boobu, li mu teg na ko jéem fexe tegaat quoi, parce que li mu teg paas loolu baax na. Pape Gueye bu na fexe ba mu toog baax na départ quoi. Loolu lañ gis, mais day dóor nag 2-0.
Sénégal ku muy footballal?
Sénégal kii lay football ak Guinée équatoriale.
Guinée?
Équatoriale.
Waaw sëñ bi, naa def?
Waaw, maa ngi fi.
Ça va, naka nga gisee match Sénégal bi di ñëw?
Ah, Sénégal bi di ñëw, xanaa ndam rek. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam bu sedd guy. Sénégal jël coupe bi.
Lan ngay wax Sadio Mané?
Sadio Mané sama joueur bi. Dëgg Yàlla, moom rek laa gëm, moom rek laa bëgg. Waaye may ñaan Yàlla mu def fulla ak fayda rek, moom la ñëpp di xaar. Na def lu war rek, incha Allah mu andi ñu coupe bi ni noonu rek la ñuy ñaan Yàlla quoi.
Loo gis, Sénégal ñaar lay door?
Sénégal, ah, man na ñaan naa Yàlla mu dóor 3-0. Wax dëgg neex Yàlla.
Sénégal ku muy footballal?
Guinée équatoriale.
Guinée?
Équatoriale.
Père, naa def?
Waaw, ñu ngi jaar.
Waaw, yaa ngi ci jàmm?
Sant nañ bu baax. Sant.
Naka nga gisee match Sénégal bi?
Bii di ñëw wala bii passé?
Waaw, bii di ñëw, bii di ñëw.
Waaw, bii di ñëw moom, macha Allah, am nañ ci yaakaar. Ndax boo xoolee match yi jot a jàll yëpp, gars yi doon nañ wax ci suñu premier, deuxième bi di kaas, di wax naan Sénégal footballul, mais suñu troisième match bi, boo xoolee gars yi tenir nañ match bi te football nañ loo xam ne nii am nañ yaakaar. Man daal li ma ci xalaat mooy ñu ñaanal leen rek, mais ku ne xam na ne Sénégal moom bu footballee rek, bu soobee Yàlla day am ndam. Waaw,
man. Boo doon conseil Aliou Cissé, loo koy wax?
Aliou Cissé daal lenn rek laa koy conseillé man, remplacement yi muy def rek laay xaw a critiquer tuuti rek, parce que boo xoolee poste sur poste yi muy changé yooyu noonu mën naa ñàkk, ndax remplaçant yi daal na ko xoolaat quoi, vérifier ko te xam na daal na def très attention ci remplacement yi, parce que suñu match bi passé bi mu defee remplacement bi, ñu ngi football, ñaari rouge lañ am, mais ba remplacement yi duggee rek nga xool rek Sénégal commencé noyé, commencé bàyyeeku, te ñii am na ñaari rouge. Malgré match bi passé waroon nañ dóor cinq wala quatre, ñaari rouge fu mu amee da nga war a tëcc équipe bi. Mais remplacement yi daal na ko vérifier, xoolaat baax ba bu duggee ñun remplacement dañ ci yaakaar mu dugg équipe bi gën a dox, mais bi passé dafa remplacement, équipe bi noyé. Waaw, ci équipe boo xam ne dañu rouge ñaari ñaari joueur, Kon daal foofu daal laa koy conseillé mu xoolaat remplacement yi, xam nga, jéem a xool ñi muy dugal ba nga xam ne bu ñu duggee day gën a avancé, nga xam ne wala bii gën a yokku wala football bi gën a am rigueur. Loolu daal laa koy conseillé suñu match bii di ñëw, te ñi ñuy footballal ñoo dañoo garaaw.
Ñan la ñuy footballal bii di ñëw?
Kii la Guinée équatoriale ah. Waa te seen match yi yëpp ku ne gis nañ dañoo rampe ba egsi, dañoo def lu garaaw ba egsi.
Lan ngay wax Sadio Mané?
Sadio Mané daal am naa ci moom yaakaar, parce que ku ne xam ne bii passé il a dafa mouillé maillot, dafa blessé, continuer dugal ba pare xam ne bëgguloon génn, parce que bu génnoon xëy na mën na am benn affaire boo xam ne gars yi day xaw a métti, mais dafa dugal ba pare toog ak doog a toog blessé parce que.
Kon bii di ñëw lan ñaara nga bëgg ñu gagné?
Non, nañ door 2-0 rek baax na.
2-0.
Waaw, 2-0 baax na quoi.
2-0.
2-0 rek incha allah.
Waa kon liñ leen indiloon ci Guinaw Rails Sud ak 8 TV, yaakaar naa ne ba beneen émission rek. Xam ngeen Sadio Mané? Aliou Cissé. Yuuxu leen.